Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka.
Rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, gannaaw buñ jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu borom moom mi nga xamante ne moom moo ñu mayoon ñu fekkee kooru daaw, mayaat ñu ren ñu fekkee waat ko. Kon boobu ñu ngi wax alhamdulillahi ala kulli xaal. Ginnaaw loolu, xam ngeen ne Barhamiennes indil na leen benn émission boo xamante ne émission bu bees la, ñu tuddee ko Shahru Ramadan. Shahru Ramadan nag nii lay demee: daa am ay question xamante ne dañ koy jël di ko tontu incha allah. Ay question xamante ne ay mbokk ñoom ñoo koy laaj, ñu soxla woon ay tontu. Tey nag ñu jëloon ci question yi noonu, indi cinq questions la ñu indi woon. Ci jublu ci li nga xamante ne moom mooy première question bi. Première question bi, kii dafay laajte ki nga xamante ne munta jàng Fatiha, nee na kooku naka lay jullee. Liñ koy wax rek mooy que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ki nga xamante ne munul Fatiha, maanaam julli du mën a wër mukk lu dul Fatiha ba daa mokk, maanaam kenn du sa julli du baax mukk lu dul sa Fatiha dafa baax. Xanaa kooku luñ koy wax rek maanaam mu dem jàngi ji, mu dem jàngi, ndax bari na ñoo xamante ne ñu ngi fiy jàngale, mun na jàngi ji. Fekkente ne ki nga xamante ne nag moom munul Fatiha te mu ngi imam bi mu ngi ak moom, kon kooku imam bi daf koy yóbbaale. Waaye ñu ñëw ci deuxième question bi. Deuxième question bi, kii dafay laaj ki nga xamante ne moom dafa jaxasoo ak, moom dafay dégg ne dañuy wax ne ku jaxasoo ak sa soxna boo paree dangaa war a sangu ji set. Muy laajte moom bu jaxasoo ak soxnaam ba digg guddi gi, bëgg a jaxasowaat ak soxnaam ci ginnaaw bi nga xam ne jaxasoo na ak moom ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xamante ne jaxasoo nga ak sa soxna ci guddi, boo paree boo bëggee jaxasowaat ak moom da ngay jóg daal di jàpp ji doog a mën a jaxasoo ak moom. Ci loolu ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy troisième question bi. Kii dafay laajte ndax ndox moo xamante ne dafa jaaree ci bakkan, ndax ndox moomu noonu mun naa yàqu koor? Dañ ko naan déedéet, ndox moomu munta yàqu koor, kooram mun naa jekkaleku. Kii tamit moom dafay laajte maanaam ki nga xamante ne moom dafay woor te àndu te koor googu noonu àndul ak li nga xamante ne moom mooy ndigalu borom këram, ndax day dégg tout le temps dañuy wax ne sooy woor faw nga am sa ndigalu borom kër. Dañ koy wax ne loolu koor googu kooru sunna la, mais kooru farata boo koy woor boobu jarul ngay laaj sa ndigalu borom kër. Ndaxte boo gisee ñuy wax ne booy woor woor bi nga xamante ne sunna la, comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ko doon defee, maanaam da doon woor lundi ak li nga xamante ne moom mooy jeudi. Waaye su fekkee yow soxna nga, dangaa bëgg a woor te sa borom kër àndu ci, mun ngaa bàyyi koor googu noonu, ndax koor boobu du koor farata. Bu ci mujj rek mooy kii dafay laajte ndax jigéen boo xamante ne setul mun naa jël application Quran di ko jàng. Waaw, mun na kaa jël di ko jàng. Kii nga xamante ne setul moom liñ ko tere mooy mu laal kaamil bi, maanaam encore du def tawaaf, du woor li nga xamante ne moom mooy woor koor gi ñu nekk ak yeneen ak yeneen. Bu beneen yoone dinañ ci gën a yaatalaat incha allah. Leen Shahru Ramadan indiloon ci Barhamiennes. Kon ñu ngi xaar seen question yi incha allah. Wala lay fal yatawakkalil muminin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan. Ramadan,